Seen chaîne de référence Canal Actu moo wuy tuuram ci wàllu actualité en temps réel. Bu ngeen bëgg tey xibaar, xibaar bu wóor, xibaar yu nu saytu ba mu leer nañ, ngeen di ko am en temps réel. Gaaw leen gaaw ngeen abonné, bës leen cloche bi, su ko defee ngeen doon membre ba faw ak Canal Actu, ay xibaar yu nu saytu.
Ñépp ñépp ko gàddul cant war di ko way, booleeg siyaara ka ñaanal jaaratullaay. Budul konok sunu maam Maryama jaaratuna, kon ñépp jaaru jaxiim ciy jaaratullaay. Budul konok rawdatu maam jaara fi Poroxaan, kon bur ya daa xare dun dem jannatullaay. Nee leen ka alhamdulillahi karimi ndegam Tuuba liman bala xaay maam jaaratullaay. Hadis ba nee ko dajeek taarix ba topp sëriñ Tuuba du dem naari ngir maam jaaratullaay. Yanantu 100 at ak junni mooy lañu wax, loola di 30 at ngir Bamba lillaay. Ne leen salaamu aleykum musa jaaratuna, yaa dundu Maryama yow maam jaaratullaay. Hiisam nu Maryama rawullaay ko lalamoon Jibrilu ñëw fa yakoonu jaaratullaay. Seex Bamba ne xaada maama la yakoonu am wala yakoonu li mumkinin min allahi. Maa lay nu yoor ak siyaara kay yaram lu fi yow, xol yaa ngi, ruu yaa ngi, sun cër yaa ngi lillaay. Maa lay nu yoor ak siyaara kay yaram lu fi yow, xol yaa ngi, ruu yaa ngi, sun cër yaa ngi lillaay. Yaa jey siyaara di raam tey sukk tey joxe ay adillati lay ngir maam jaaratullaay. Yaa jar siyaara di raam tey sukk tey joxe ay hadiyati lay ngir maam jaaratullaay. Nangul nu sun yéene ak sun jëf ji nangu gu wér, te boole noog Bamba fil jannaati billaay. Bun yàqu bun yokki bun yàqil la Bamba defoon, saadix bu sax ci ndigal ngir jaaratullaay. Umul xadimi rasulillahi jaddatuna, mam jaara bu soonu semmal jaaratullaay. Dem leen siyaare ji sun mam jaara xudwatina, roytef la fi Poroxaan ci jaaratullaay ngir moo.
Jërë ngeen jëf mbokki internet yi nga xamante ni yéen a ñuy suivre nag tey jii di mercredi le 24 janvier 2024, ñu ngi fi nekk ci Porokhane édition 2024. Ngeen gis mbooloo mi ni nga xamante ni noonu la takkoo ci ñoom ñëpp nag, ku nekk am yéene yi ñëw fii ci barabu Maam Soxna Jaara ngir amal fi say ziar. Mbokk yi nag, bu ngeen gisee doomu aadama yi, ngeen xam ne màggalu ren gii nag dafa wuute gi fi daan am, ndax mbooloo mi foo ko takku rek weesu nañ ko. Ñu fas yéene ànd ak Canal Actu waxtaan ak mbokki taalibe yi nga xamante ni ñoom ñoo ñëw fii ngir amal seen ab ziar. Ñu xool ci ay benn benn wala ñaar ñaar ba ñett ñett, ñu waxtaan ak ñoom ci yëg-yëg bi nga xamante ni am nañ ko tey jii bi ñu ñëwee fii ci Porokhane ak ci jàmm, fas yéene dundal li nga xamante ni moo di màggal gi ci édition 2024. Kon wéy leen di ñu topp, incha Allah lépp loo xamante ni tukkee na fi ci Porokhane dina leen ko digtal ci Canal Actu. Jërë ngeen jëf. Ci bis yi Serigne Bamba yi fu mu am rek ñu gis sa teewaay tey jii tamit nga defee ko noonu fii ci Porokhane, yenn kàddu nga ñu mën a dénk tey ci bis bu tedd bi?
Waaw, sant sunu borom bu baax, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant Cheikhuna Ahmadul Khadim, te dellu di feddali sunu taalibe, te dellu di ñaanal Cheikh Muntaxa, di wax yàlla na fi yàgg lool te wér, te nu yàgg feeg moom, te fa nu toll ngërëmal Cheikhuna Ahmadul Khadim doolee ko si ñun. Xéewal bu rëy la nu yàlla defal. Ñu see sant sunu borom, mooy yàlla may nu ñu fekke ba ñëwaat si bésu xéewal bii nga xam ni soxna si moo nu ko may. Ndax na soxna si dundam 33 at la, waaye moo jur xéewal yi nga xam ni 100 at ak 100 at gannaawam tey xéewal yi di baawaan ba kenn dootul ko werante. Kon kii ku yàlla may la, moo tax mu mën jur Cheikhuna Ahmadul Khadim. Kon nag yàlla nanu ko yàlla fayal, moom mi nu indil Cheikhuna Ahmadul Khadim, yàlla nanu ko yàlla fayal. Jërëjëf.
Lan ngay dégg suñu mbokk soxna yi ci góorgóorlu?
Waaw, ñu roy si soxna Jaara. Roy nag mënuñu nuru soxna Jaara, waaye ñu roy ko, Seet jikko yu baax yëpp ñu roy ko. Suñ ko defee rek, jigéenu Sénégal yëpp gàcc ngaaraama, ndax Soxna Jaara nekk na koo xam ne jigéenu Sénégal rek, mais jigéenu addina bi yëpp mën nañu roy si moom, ndax dafa doon ay jikko yoo xam ni képp koo xam ni dund nga ko, jëfe nga ko, daa man jur góor goo xam ni dana doon góor gu amal njariñ réewam. Du mel ne Sëñ Tuubaa de, ndax Sëñ Tuubaa kenn mënul mel ne Sëñ Tuubaa, kenn mënul mel ne Soxna Jaara, waaye mën nga góorgóorlu ba am ku nu gërëm. Ba am ku nu gërëm, te ku Sëñ Tuubaa gërëm rek, kooku moom addinaam ak àllaaxiraam Yàlla defar na ko. Yàlla noonu ko Yàlla defar. Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf maître Madické Niang ci kàddu yi am solo yi nga xamante ni wax na ko ci soññee suñu mbokk soxna yi ci liggéey bi nga xamante ni Soxna Jaara liggéey na ko ngir ñu amal ci seen ay royuwaay, ñu roy ci Soxna Jaara bu baax a baax. Jëriñ, maa ngi lay nuyu.
Xerawlu leen nu sant Soxna Jaara ngir moonu may li tax nu sampi daara. Bu leen ma tànqam lu, bu leen ma tànqal, bu leen naxal doxum ki leen di tànqal. Cellantu leen te wubbi seeni nopp ak seeni xel, ma wubbi seeni bopp te génn seen bagaani xol te taatan. Maam Jaara waa mela ku naanul yaa bon. Taw na Bawal, taw na Kajoor, taw Njaambur, ba wala ngaan ko maral ak doob jaambur. Waalo ngi walwali diggantal waalo ngir naan ci géej gi doomi Asta Waalo. Jaarama Maam Asta ma fiiru naawel, sa géej gi neex na waaju naan si farwel. Jaarama Maam Jaara ma fiiru Poroxaan, na xoo doyoo noo ngi dëtam bay coroxaan. Gànnaar dëtam nanu banaan ba mandey yaay mbambulaan sam doo xajul ci xandi addi Soxna Jaara.
Macha Allah.
Kon dañuy ñëw ak Sëñ Fallu rek, ginnaaw ñi ngi jëm ci bisam. Bismillahil malikil xadimi lay tàmbule man xadimul xadimi. Alhamdulillahi rabbil alamin, summa salatu ala al adil lamin. Wa baxdu ma Musa kalaamullahi, may bëgg a way Alxaaji Fallu Laahi ngir sant xamle mbirum Alaaji ba ñëpp xam ne moo yeyoo jumaay je. Ker ba ma naa fekk jàngu leen fii siin ba Seex Fallu laay def muy xalifay Tuuba. Boobu te naag tey léegi yaay xalifa penkook sowo ngi ñëw sa nawle deefa. Boobale seex ya fi ne woon gëmuñ ko woon te ñime wuñ ko wax asal xamuñ ko woon. Maam Musaa Ka nee na man njàmme dóor nañ ma kalaame nañ ma ngir yow te boobee tuuti kon ñu tëj ma wëlbati nañ ma zaayiran wa baatina waaye jaral gama ko Yàlla noppi na di Sëriñ Fallu Lamp si la xasaay.
Jërëjëf Sëñ Lamp, ci li nga yëkkati am na solo lool ci Soxna Jaara, waaye nga yëkkati ko ci Sëñ Fallu. Ku ne xam ne Sëñ Fallu ak Soxna Jaara na mu demee, muy lu am solo. Tey jii lan nga ñu mën a wax ci bis bu tedd bi nga xamante ni moom la ñuy dundal fii ci Porokhane?
Waaw, bis bi da xanaa sant ko Yàlla rek. Waaw, waa Sénégal war nañoo sant Yàlla, rawatina waa Saloum. Kon bu bis bi dellusee ñu ñëw teewe ko mu mel nii ren, dama yaakaar ne xam naa lu daan ñëw daaw ren dafa ñaarte ci ñëpp xam li nga xam ni moom la soxna si jariñ ci réew mi, di ko jariñ ci njaboot gi, rawatina jullit ñëpp rek. Moo tax ku nekk yëg bis bi, bàyyi lépp loo jàppal rek ngir ñëw faj si fi say aajo. Kon ñi ngi ñaan ci barkeb Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha yàgg fi lool, Cheikh Amdi Modou Mbenda Fall yàgg fi lool, ba lu ñu yéene liggéeyal Serigne Touba ñu jëf ci lu koy njort. Jërëjëf ku baax, jërëjëf.
Macha Allah, mbokk yi, noonu rek la ñu koy dundee, muy ambiance bu ama am solo fii ci buntu barab bu Soxna Jaariyatullah. Mbokk yi, jullit yi di amal seen ay ziar ginnaaw bu ñu amalee seen ziar ba noppi di génn, waaye di fësal li nga xamante ni moom moo di mbégte mi nga xamante ni am nañ ko ak ziar yu am solo yi nga xamante ni Def nañ ko fii. Kon dañuy wëy di tànnaat ñenn ci ay mbokki ujaaj yu amal seen ziar ba noppi rek ngeen ñu waxtaan ak ñoom. Mbokki internet yi, comme ni ñu ko waxee woon rek, ñu ngi fii nga xamante ni moo di buntu barabu Soxna Jaaratullah. Mbokki taalibe yi nag bàyyi ko ci gox yi fasante ko ñëwoon ngir amal seen ziar. Jëwriñ, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax, alhamdulilah.
Tur bi naka la?
Touba la.
Touba, fan nga bàyyi ko ñëw fii ci Porokhane?
Man maa ngi bàyyi ko dëkk bu naan Mboro, waaye Touba laa jógee nii.
Tey jii bi nga ñëwee fii ci Porokhane, ban yëg-yëg nga am ginnaaw bi nga amee la seen ziar ba génn?
Xanaa di dollee sant Yàlla bu baax a baax a baax, di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wa salaam, di sant bu baax Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, waaye di sant bu baax Soxna Jaaratullaay Mariama Bousso, di am yëg-yëg ak mbégte bu rëy a rëy ci lislaam, waaye ci diine, waaye ci yoonu murit. Ndax ku gis mbooloo mi ni mu demee, kenn ku nekk ñëw di sàkku si ñaan ngir bëgg suñu borom defal la xéewal, suñu borom defal la jàmm, ak it leen lu nekk ñu ko fi ñaan. Kon kenn ku ne xam na ni soxna si fi nekkan liggéey na liggéey bu rëy, waaw.
Ci liggéey bu am solo boobu, ban jàngat nga ci am ak boo ci doon dolli suñu mbokk soxna yi, lan lay doon?
Waaw, xanaa jàngat bu rëy rëy lañ ci am rek, ndax xam nga Poroxaan buñ ko waajee, barab bii yaakaar naa su ma juumu ci taarix, barab la boo xamante ni soxna si yàgg na fee tëdd lu yàgg, waaye ku gis tey ni mu leere, ni mu mele, ni ko nit ñi wuy si, nga xam ne ki fi nekk liggéey na liggéey bu rëy rëy. Jigéen ñi war nañoo dolli ko góorgóorlu bu baax a baax a baax ci liggéey ci lislaam, waaye ci liggéey ci ñi leen góor ñi leen Yàlla suñu borom bala góor ñët war noo def jàngat bu baax a baax a baax a baax ci digganteen ak soxna yi, ndax fa leer doon nekk ba léegi leeran fa, waaye jigéen ñi ci boppam ne war a sàmmonteeg ak seeni borom kër moo des. Waaye Soxna Jaara, ku nekk gis na ni mu doon liggéeyale sunu maam ju tedd Maam Mor Anta Sali, ba leer gu mag gi jóge muy Xaadimu Rasuul, mu liggéey ci liggéey bu rëy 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 nga xamante fii àdduna sépp ko daj. Moo tax jigéen ñi war na du góorgóorlu bu baax daal ci diggante ak borom kër yi daal.
Macha Allah. Kon kàddu cant yi lan lay doon?
Waaw, kàddu cant yi xanaa di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha mu yàgg fi lool tànd ak wér, waaye di ñaanal mbooleem xalifay Cheikh Sëñ Tuubaa yëpp, rawatina xalifa Sëñ Mourou Diet, Sëñ Maam Thierno, di ko ñaanal suñu borom dolli ko fee yàggal baax a baax a baax, waaye di ñaan suñu borom ñi ñëw ci bis bi am yéene yegg si, yal na suñu borom yegg si ñëpp, ñi di delloot suñu borom delluwaat ci jàmm ci barke Sëñ Tuubaa.
Jërëjëf. Jërëjëf mbokk yi, ba tey fii ci barabu maam Soxna Jaaratullah, mbokk yi ñëw di amal seen ay jaare. Jëwriñ, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay bu baax, ñu ngi siyaar wër.
Tur bi naka la?
Abdou Niang.
Sëñ Abdou, mën nañ xam fan nga bàyyi ko ñëw fii ci Porokhane?
Kaolack, Touba Ndorong, peñu sëñ Bassirou.
Tey bi nga ñëwee Porokhane, ni mu mel ak mbooloo mi ni mu baree, ban yëg-yëg nga ci am?
Waaye yëg-yëg xol laa ci am, ndax sëñ Touba moom mbiram tànk kanam la am. Ndax daaw ñëw naa, waaye ren dafa gën a yéeme. Kër yi gën naa rafet, nit ñi gën nañoo bari, am daal xéewal na moom, sant nañ baax a baax. Waaw, yëg nañ ko, yëg xol moom.
Macha Allah, liggéey bu toll nii jigéen liggéey ko muy Soxna Jaara. Boo amoon loo ci dolli suñ mbokk soxna yi ci góorgóor, lan lay doon?
Waaw, maanaam liggéey mel ni te soxna soo xam ne ni maanaam 33 at lañ wax. Si la toll, mu liggéey liggéey bu rëy. Jigéen ju nekk war naa nekk royukaay si moom, ndax benn jigéen ju am màggal gi muy Soxna Jaara Mariamatullah. Kon jigéen ñi war ñoo soññ, am nañ ku leen seen idole. Jigéen ju bëgg lu baax, Soxna Jaara mooy idolam, ndax lim def nii am na solo lool. Waaw, kon ñu ngi ñaan suñu borom yokk leeram, taaj si barkeem. Suñu jigéen ñi, Soxna Jaara royukaay la, kon nañ si roy baax a baax a baax a baax. Waaw.
Jërëjëf.
Jërëjëf ko baax.
Jërëjëf, kàddu yi am na solo, macha Allah. Jëriñ, kon ñu ngi lay ñaanal yoonu jàmm. Yéen kàddu cant nga ñuy wax?
Waaw, sant rek, sant rek, di ñaan suñu borom teewalaa ñu ko déwén, ñu fekkee ko ak njaboot geeg ñëpp rek. Njaboot gaa ngi nii, soxna yaa ngi nii, ñoom ñëpp la ñuy ni ngir ñu roy Soxna Jaara, ndax buñ dee xool li bu ñu dee ñëw fii danañ am changement baax a baax a baax. Moo tax bu ñuy ñëw dañuy indaale pour ñuy xool, xam ne jigéen moo waral lii. Kon sant nañ baax, sant sëñ Tuubaa baax, sant sëñ Bassirou Mbacké. Jërëjëf, jërëjëf, jàmm xewal.
Ñu ngi lay ziar.
Tur bi naka la?
Soxna Jëmm Njaay.
Soxna Jëmm, ci barabu Soxna Jaara, lan nga ñu mën a wax ginnaaw bi nga amalee say ziar ba noppi?
Ah, yëg naa sama yaram oyof. Wax dëgg Yàlla, maa ngi doog a ñëw Poroxaan tey. Waaw, boobu ba léegi nag ma koy dogu, mais soxna si heure bu la woowee nga ñëw. Tey woo na ma, ñëw naa. Waaw, def naa samay ziar, def samay ñaan. Te Yàlla bu Yàlla tas yaakaar. Soxna Jaara nag du tas yaakaar. Loo ko ñaan dina la ko may ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Waaw, Soxna Jaara daal moom nit ku baax la. Soxna si te ñëpp ci lañ moom la ñuy roy. Te bu ñu sañoon mel ni moom, mais duñu mel ni moom. Mais nag ñu ngi roy ci moom.
Yaa ngi doog a ñëw Porokhane di soxna, gis liggéey bi nga xam ne Soxna Jaara liggéey na ko. Ban yëg-yëg nga am ci loolu?
Ah, liggéey bi de, wax dëgg Yàlla, yëg-yëg bi ñu ci am bëri na. Ndax ñun bu ñu ñëwee Porokhane dañuy kontaan, bu ñu duggee Touba kontaan, waaw, bu ñu duggee Njaareem kontaan, te lépp Soxna Jaara ko waral. Ndax moo jur koo xam ne Maam macha Allah, maam borom Touba, ku ne xam ne li mu def ci li mu remarqué ci Sénégal. Waaw, dafay remarqué lu rëy. Waaw, ñun nag ay murid lañ, ay murid lañ, te dañoo bëgg a doon saadixiin. Doonaguñ nag saadixiin, waaye moom lañ bëgg a doon.
Yàlla na ko Yàlla def.
Amin, amin, amin.
Jërëjëf.
Amin, amin, amin.
Bis bi gis nañ ni mu mel. Soxna si, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Tur bi naka la?
Maam Jaara.
Ah, soxna Jaara, nga ñëw fii sa barabu turandoo di seen bàjjan yéen ñëpp. Tey ban yëg-yëg nga am ci bis bi?
Kontaan, dund mbégte boo xamante ne musuma kaa dund. Tey ba ma duggee dama am lu ma santé si sama yaram, waaye lépp lu ma fi ñaan ak lépp lu fi nit ñaan, yal na ko Yàlla yombal. Lépp lu mu liggéey, yal nañ ci Yàlla sédd, yal nañ dund ba def li mu def ci barke yonent bi. Lépp luñ fi ñaan, yal nañ ko suñu borom yombalal. Lépp luñ fi ñaan, yal nañ ko suñu borom yombalal, ndax suñu xol yi moo fees. Ndax kiñ la tuddee nga ñëw jàkkaarloog moom di ko ñaan sa soxla, mu la koy fajal, am na loo yëg si sa àdduna. Barke Seydina Muhammad, yal nañu Yàlla may li mu am, yal nañu Yàlla may li mu am. Man li ma gis tey, sama xol dafa sedd, maa sax tiit, damaa ñaan sama soxla ba sama xol dafa fees, ndax li ma gis musuma xaa gis. Sama turandoo laa ñëw jàkkaarloo di ko ñaan, maa ñaan sama turandoo ba sama yaram di daw. Li mu am, Yàlla naa ko am. Lépp lu mu am, yàlla nañ ci Yàlla sédd si barke yonent bi, si baatu laa ilaaha illallaah Muhammad rasulullah. Yal nañ Yàlla may màggalu jàmm salaam, ñu dugg si bis ay génn seen xam neex na trop li ñuy yëg.
Jërëjëf, jërëjëf. Mu mel ni xolam fees na. Boo ko gisee ni nga xamante ni noonu lay waxee, nga xam ne xolam dafa fees ci ki nga xamante ni moo di soxna si, macha Allah. Jërëjëf soxna si, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, sëñ bi.
Tur bi naka la?
Daba Mbaye laa tudd.
Soxna?
Daba Mbaye laa tudd.
Soxna Daba Mbaye, fii ci barabu soxna Jaara, tey ban yëg-yëg nga am bi nga ñëwee gis màggal gi ni mu mel nii?
Xanaa kontaan rek, bég lool. Waaw, bi ma duggee si soxna Jaara ba ñaan fi, dama kontaan. Suñu ñaan liñ fi ñaan rek, yal nañ ko suñu borom nangoon si barke borom Touba. Man dama bëgg soxna Jaara ba may ñëw sax dama forcé ñu ñëw bi, mais dama kontaan ba xawma sax nu may def. Ñaana sama borom kër nag, Mamadou Lamine, yal na ko fi Yàlla yàggal moom itam, bëgg Serigne Touba ba jeex tàkk si barke borom Touba. Waaw, maa ngi jógee ba Mbacke Kajoor.
Macha Allah.
Waaw, Mbacke.
Tey gis nga màggal gi ni mu mel, ñu ne soxna Jaara moo ko liggéey, di jigéen, te bi mu koy liggéey ci saayir 33 at la am. Kon kooku tout tànk la ci saayir ci sunu jamono ji boo koy xool, mu liggéey liggéey bu toll ni. Kon lan ngay ñaax suñu mbokk jigéen ñi ci ak góorgóorlu?
Xanaa gën a góorgóor rek. Soxna Jaara moom am royukaay la. Waaw, soxna Jaara moom royukaay la, kenn mënut a bas soxna Jaara. Soxna Jaara ku koy commencé rek du jeex, du jeex. Lépp ma asalaam, sama xol bi dafa sedd guy, mun maa wax billaay wallaay.
Jërëjëf, jërë ngeen jëf mbokk yi, macha Allah, ci kàddu yi nga xamante ni ba léegi suñu mbokki soxna yi ak góor Yàlla yi ñu ngi koy yëkkati ginnaaw bi ñu amalee suñu siyaar ci li nga xamante ni moo di barab bi ba noppi. Fii dégg ngeen kàddu yi nga xam ne jaar na fi léegi ci maître Madické Niang, muy kàddu yu am solo, waaye suñu mbokki jànkatu xasida yi amal fi njàng mu ama am solo. Ba tey nag ñii di mbokki taalibe yi ñu ngi génn ci fii ci barab bi di amal seen siyaar. Jëwriñ, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay siyaare bu baax a baax.
Tur bi naka la?
Soñ bu Jóob.
Sëñ bu mu mel ni amal nga say ziar ba noppi ci barab bi, tey ji bi Poroxaan ni mu mel te suba la màggal gi, ban yëg-yëg nga ci am?
Kontaan rek, wane Serigne Touba rek moom doole. Soxna si ñu ngi koy sant bu baax a baax. Ñu ngi jógee démb Dakar ñëw Touba, ànd ak sama waa ji. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax. Di sant lu ñu fi ñaan rek suñu borom nangul ñu ko baax a baax a baax.
Tey jii soxna Jaara li mu liggéey bu am solo bi mu liggéey ci saayir 33 at, nga xam ne soxna su am at yooyu fii ñu toll da ngay nekk soxna su ndaw, mu liggéey ci lu am solo lii, lan nga ci mën a wax ak loo ciy soññ suñu mbokk soxna yi?
Képp kuy jigéen rek roy waay la. Ubbil nañu bunt bi, dafa liggéey ba loo xamante ni dañoo yàkkal. Képp kuy jigéen takka sa laxasaay roy ci bis bi yombul. Yenn jigéen moom lu mel ni ci àdduna bi ba mu cat du kenn ku soxna Jaara Mariama Bousso Abdoulaye. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax. Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf. Ba tey mu mel ni am na ay yeneen mbokki taaliba yoo xamante ni ñoom it am nañ seen jaara. Jëruñ, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, sëñ ñu ngi lay siyaare bu baax a baax.
Tur bi naka la?
Sëriñ Mbacke Madina Lo.
Sëriñ Mbacke, tey jii amal nga sa ziar ba noppi, lan nga ñu mën a wax ci bis bi?
Waaw, dañu santaat Yàlla bu baax, jël si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Sëriñ Tuubaa, di sant soxna si, ndax ab liggéey moo ko may li mu am. Sant nan bu baax a baax, ndax lii lépp mooma, ndax lim liggéey ko soxna kër sëñ Mamoon moo waral lii lépp.
Moo tax war nañu jéem a góorgóorlu bu baax, surtout ma jigéen ñi. Te xam ne ku mel ne Soxna Jaara, ndaw lu mel ne moom, xam ne bu nee na 33 at la dund si àdduna, am lu mel nii, liggéey rek moo tax mu am li moom. Ñu ngi ñaan si barke soxna si nag, képp koo xam ñëw nga si màggal gi, yàlla na Yàlla dolli suturaal, faj jàngoro yi ak jàngoro yeeg yëpp, barke soxna si. Ñuy sant Yàlla baax, di sant ñaan Cheikh Mouhamadou Mountakha ak njaboot Sëñ Tuubaa gépp, ñu yàgg fi lool te ànd ak wér. Ak xalif général yi Sénégal yëpp, yàlla na réew mi am jàmm ak Cheikh Khadim.
Macha Allah, Jërëjëf, jërëjëf, kàddu yi am na solo.
jërëjëf.
Ba tey mbokki taalibe yi ñu ngi di amal seen ziar. Ku baax, ñu leen nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax.
Tur bi naka la?
Cheikhul Khadim.
Ahmadou borom jaam ñi, ginnaaw bi nga amalee sa ziar ci barab bu tedd bi nga xamante ni mooy barabu Soxna Jaara Tula ba génn, tey lan nga yëg?
Waaw, santaat Yàlla bu baax. Delloo njukkal Soxna Jaara, di sant Cheikh Ahmadul Khadim. Yëg-yëg bi lu rëy la si ñun. Ndax it liggéey bu toll nii, ki ko liggéey, liggéey bu am doole la def. Te it royuwaay la, war na si ku mën a doon ku ne nga xool xam kan mooy Soxna Jaara, te it xam kan mooy Cheikhul Khadim, te it xam ne liggéeyal Sëñ Tuubaa du lu yomb. Soxna Jaara liggéeyam bi tey asaarut, mën naa ne dans le monde ñëpp ñu ngi jariñu ci Soxna Jaara tey. Boo xoolee ñi fi ñëw ñëpp, ci li nga doon laaj jëw ji léegi, mooy xool boo xoolee ci at yi nga xam ne moom la Soxna Jaara dund. Booy xool ci at yi nga xam ne moom la Soxna Jaara dund tey, mooy booy xool misaal ñi wàcc ci bërëb bi ñëpp mooy 33 at ak saayir, ñu bëri am nañ 33 at. Waaye li ko suñ borom jaraloon, jaayante gum jaayante Yàlla suñ borom ak li ko suñ borom ba mu liggéey ba am liggéey bi, moom la ko Yàlla suñ borom subhaanahu wa taala fay tey. Del xool diggante bi, adduna bi ñëpp tey, ñëpp ñu ngi jóg tey di màggal bis bi. Dans le monde fépp ñu ngi daw jëm si Poroxaan ngir lan? Ngir kenn ki Soxna Jaara. Loolu du lu yomb te du lu hasard. Yëg-yëg bi nag moom du lu ñu mën a wax ci aw làmmiñ, xanaa kay xel moo koy xam rek, ko gis xam ne kii am na yëg, waaye ñu ngi koy ñaan Yàlla suñu borom subhaanahu mu fayal ñu ko bu baax a baax ci liggéey bu rafet bi muy liggéey, waaye liggéey bu sell bi ak liggéey bu tedd bi nga xam ne nii moom la ñu Soxna Jaara liggéeyal.
Macha Allah. Mbokki soxna yi, loo leen di soññi ci góorgóorlu?
Waaw, di leen ñaaxaat bu baax a baax, di xam ne baax, lu baax yombul, lu baax dafa jafe, te lu baax li muy baax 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 baax, xam lu baax ko ëpp solo, xam lu baax li mu baax baax baax, def lu baax ko ëpp solo, def lu baax li muy baax baax, sax ci baax moo ko ëpp solo. Soxna si nag dafa saxoon ci baax, moo tax mu am pay gi tey. Kon maa ngi dénk ñëpp, dénk sama bopp, di leen xam ne mbir mi nii rek la. Képp ku bëgg lu baax da ngay nangoo sonn, te xam ne dara mayewut, lépp day jaay, lépp day jaay. Soxna si nag li ko mayoon lii mooy ak nangu ak dégg ndigalul borom këram, moo ko mooy liggéey bi yëpp. Kon ñu ngi dénk soxna yi nga xamante ni ñenn ñi suñuy waajur lañ, ñenn ñi suñuy soxna lañ, ñu xam ne daal mbir mi ku nangu ku ne gañe nga, ku nangu ku ne gañe nga. Soxna si li mu am lépp dafa nangu woon. Kon nag yal na Yàlla taaf si barkeem, yal na Yàlla taaf si barkeem. Di ñaan képp ku ñëw si dëkk bi, lépp la fu ñaan yàlla na ko Soxna Jaara nangu, barke Soxna Jaara Laahi Mariama Bousso.
Jërëjëf Amadou borom jaam.
Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf ci kàddu yi am solo yi nga xamante ni wax na ko, muy kàddu yi am solo. Ñi ciy sant bu baax a baax ci mbokki taalibe yi nga xamante ni ñu ngi bàyyi ko fu nekk, waaw, di ñëw di amal seen ay siyaar. Mu mel ni gis nañ fi ay kilifa yoo xamante ni ñoom it ñëw nañ fi di amal seen ay siyaare bu baax a baax, di bàyyi ko fu nekk ci ay gox yu fasantikoo, ci gox yi fasantikoo, ñëw fii di am seen siyaar, di barkeelu ci leeru Soxna Jaara ji nga xamante ni moo jolli fii. Macha Allah, ñu ñëw di am ay siyaare. Ginnaaw dama taxaw ak sunu baay di kilifa bu mag, moom it ñu daje woon ca Daaru Muxti, ca barabu Maam Cerno ba, mu dénkoon ma ay kàddu yi am solo. Tey jii suñu borom defaat ñu dajewaat fii ci Poroxaan. Damaa génnoon rek daje moom, tey ma génnaat dajawaat ak moom. Kon loolu def naa ne mbiri baatin mi ngi ci. Maa ngi lay nuyu te di la siyaare tey ñaan nga baaxee ñu kàddu yi am solo yi nga xamante ni baaxe woon nañu ko Daaru. Tey ñu dajawaat Poroxaan ci liggéey bu am solo bi Soxna Jaara liggéey ba tax ñëpp jóg jëm si fii ci Poroxaan.
Auzu billaahi mina sheytaani rajiim. Jërëjëf Serigne Touba, jaram lakk Maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñaan Sëñ Muntaxa sa borom bàyyi ko fi ba lim li yéen a liggéey Serigne Touba, Serigne Touba ci boppam may ko ko man koo liggéey. Waaye ci mbirum Maam Jaara, dafa nekkan jëmm joo xamante bi ni Maanaam li mu bëggan ak la mu doon sàkku rek mooy ne ci ndigal rek, ne ci ndigal rek, maanaam ne ci ndigal rek ak may lii ak lépp loo xamante bi ni moom la bëggan rek, maanaam mu ne ci ndigal rek, ndax ne ci ndigal dafa rëy. Waaye soxna si ku ne xam ne ni lii mu am daa ne ci ndigal, waaye li mu am itam da koo liggéey, liggéey ko liggéey boo xamante bi kuñ taxaw ci barabam bi xam ni liggéey na liggéey bu rëy boo xamante bi ni àdduna bépp ñu ngi ci jariñu, te moom royukaay la. Ndax defe naa soxna yi ci boppam fii ne am nañu pas-pas bu toll ni fi ñu toll tembe pour di ko liggéeyal Maam Jaara Buso ci daayira yi ak ci yeneen yu baree bari. Waaye moom ci maanaam liñ ci mën a wax moom liggéey bi nga xam ni liggéeyal na ko boromam, liggéey la boo xamante bii ni liggéey bu rëy rëy la. Ndax ku taxaw tey jii Poroxaan wala Sénégal, nga taxaw Sénégal tey ak fu Sénégal ak foo mën a taxaw tey, maanaam nit ñi moom ñëpp ñu ngi fas yéene bàyyi mboolem lu ñu doon def ak lu ñu doon wax, ñëw ci màggalu Maam Jaara ji. Ah, soxna si nag dafa boole woon sell ak sellal. Sell ak sellal nag dafa mën a may, dafa mën a maye lu ne. Moom mbiram yëpp daf ko boole woon sell ak sellal, di jàng alxuraan, di julli waxtu yu juróom, maanaam di liggéey, di liggéey, di liggéey ci yaramam muy liggéey. Ndax nit ki am na loo xam ne bala nga ko mën a defal, maanaam da koy ñaq daal, da koy mën a ñaq, da koy mën a ñaq daal, maanaam da koy ñaq bopp. Ndax li nga ñaq moom mu génne ci sa yaram, loola yaa ko ñaq. Sa pas-pas bi nga àndalit, nga xam ne yow xamoo guddi, xamoo bëccëg, xamoo muy taw, xamoo muy naaj, xamoo ngelaw. Jamono boo xamante bi ni sa borom kër la mu bëgg rek, la mu bëgg rek, jamono bu ne muy ngelaw, muy taw, muy naaj, yow loola yaa nga sóobu ca ngelaw la, yaa nga sóobu ca taw ba, yaa nga sóobu ca naaj wa, yaa nga sóobu ca métit wa. Métit woo nga xam ni jaaran na ci ak jànkoot yi mu doon jànkonteel yoo loolu ak maanaam ndigal loo xamante ni dafa fonkal ndigal ba maanaam lépp lu borom këram bëgg muy Maam Mor Sali, maanaam lu mu mën a bëgg rek mu nekk ca loolo. Kon tey jii teraanga joojee mu ko doon teral ak dogu ga ak jaayante ba moo waral tey jii mu am ko, mu am jëmm joo xamante tey jii maanaam daj na àdduna bépp, muy Serigne Touba moom Xaadimu Rasuul. Kon noonu war noo sant Yàlla bi nga xamante bi ne sa borom dogal na maanaam mu liggéey liggéey bu sell bi moom Maam Jaara. Defe naa Maam Jaara li mu liggéey fii bokk ko, maanaam liggéeyal ku tedd ki di Serigne Touba, liggéeyal ku tedd ki di Serigne Touba. Nga gis moom itam Maam Mor Sali liggéey bi nga xamante bii ni liggéey na ko, maanaam mu rot ci Serigne Touba. Boobu liggéey liggéey la boo xamante bii ni mbirum baatin la. Fii ci barab bi nag ku fi teew ku ne war ngaa xam ni soxna si liggéey na liggéey boo xamante bii ni kenn du moom. Waaye nag suñu borom may fay na ko fay koo xamante bii ni daj na àdduna bépp. Man na ni daj na àdduna bépp, daj na ko. Nga taxaw ci barab bii gis koo xamante bi mi ngi siyaar, dagg oram, di indi ay sëri dënkam, indi ay bagaasam, lu ne dañu ko fi jël, xasida yi Sëñ Tuubaa yi, parfum yi, nit ñi ñu ngi ci dëkk bi di jaayante di liggéey. Nga xam ne tey dem nga ba sax yow maanaam doom joo bëgg na jur tey da ngay bëgg ñu tudde ko Maam Jaara. Xam nga loolu mbir la. Daayira yi nga gis, daayira yi ni ñu fas yéene liggéeyal soxna si. Nga gis màggalu Poroxaan at mu ne maanaam yokkute gi muy yokku, ak Poroxaan sanc bi ñu koy sanc, ak Poroxaan dëkk gi ñu koy dëkk, ak Poroxaan maanaam nit ñi li mu leen jaral. Oto yi paas bu ñu paas du ñu ni seer na. Ñoom nañu fas yéene am jaayante ñëw. Nga dem tey ji boo demoon Ndakaaru ak rii ak àll yi foo dem doo fekkaw nit ñëpp ñi ngi ñëw fax ñëw Poroxaan. Liggéey bu sell bi mu liggéey sa ku tedd ki, suñu borom fayee ko lii mu ko fayee. Nga xam ne barabam bi tey jii boo fi taxawee sa yaram day daw. Nga xam ne Poroxaan tey boo demee teen ba sa yaram day daw. Nga xam ne boo dee fañ doon wax fa la doon bojjee sa yaram day daw. Maanaam barab boo xam ni doon na fa def ba fi ñuy fi la doon taxane sax àll ba ca demee nit ñi sa yaram day daw.
Kon liggéey, kon maanaam soxna dafa war a sàkku ngërëmal borom këram, fas yéene ba am ngërëmal borom këram. Moom li mu am da koo liggéey, da koo liggéey. Liggéey nag kenn ku ne royukaay la ci soxna si nga ciy roy, maanaam liggéeyal sa borom kër, maanaam yem ci sa borom kër, tënku ci ndigalam, lu mu la digal nga def ko, mu bañ laa tere dara. Loolu moo dal soxna si. Lii mu am nag moom da koo liggéey, ndax li tax maam Cheikh Ibrahima Fall jàmbaar ji wax ni ñaq du réer borom ba mooy lii. Waaye tey ku teew Poroxaan at mu ne ñu màggal si Poroxaan, waaye yéen itam ñoo ngi leen sant di leen gërëm, di ñaan ci Sëriñ Touba ñu yàgg koo màggal ay màggali màggal, di ñaan ci Sëñ Muntaxa mit sa borom Yàlla yàggal ko fi, ndax Sëñ Muntaxa di ku taxaw Poroxaan, ku daan ñëw Poroxaan, ku fa daan ñëw Poroxaan ci at yële, ni ko sëñ Moussa Bassirou ni mu ko saytoo woon, yéene sëñ Moussa Bassirou ji ak la sëñ Moussa Bassirou bëggan ci Poroxaan, yaakaar naa sëñ Moussa, sëñ Muntaxa àggale na ko. Te sëñ Moussa Bassirou ku fonk Poroxaan la, ku bàyyi woon xel Poroxaan la. Doomi sëñ Bassirou yëpp it Yàlla moo leen ko sédde, waaye tey defe naa mboolem kuy kilifa am nga kër fii ci Poroxaan, taalibe yi am nañ fii kër di ko barkeeloo ci Maam Jaara. Teen baa nga dee da ngay rang, dañuy rang, rang ngaa nga bàyyi ko ci buntu dëkk ba jëm ca teen ba, bojj ba moom itam noonu, dàgg ja moom itam noonu. Kon soxna si daal Yàlla nu Yàlla dimbali ci ñaanal nu ci barkeem ba lépp lu nu bëgg ci lu baax mu rot sunu kaw te rot ci àdduna bépp, Yàlla mën na ko. Jërë ngeen jëf. Yéen it ñoo ngi leen sant bu baax a baax, ndax fu ngeen toll yéen a ngi ci biir doomu aadama yi, yéen a ngi ci biir taalibe yi. Ah, te nit ku ne la nga am loola ngay dund, loola ngay mën a dund. Kon nag ñun noo ngi ñaan bu baax, di ñaan sëñ Muntaxa Yàlla bàyyi ko fi. Ci jëmm ji wax ak yéen nag mooy sëriñ, mooy Baye Dame Diop, kii taxan matt mi di ko yët Sëriñ Touba. Defe naa 38 la ci ren, at mu ci ne xalifa sëñ Touba yi fi nekk, kenn ku ci nekk màggal danaa la yët juróomi róomar kay mat. Loolu moom yaakaar naa yi man mooy sama liggéey, ànd koog tundoo, ànd koog tundoo muy daaru baaxu mag siin lay kan ak booru Mbaaba Garaaf ba ngaay mexe wuti noonu tund woowu, man loolu mooy sama liggéey. Di leen sant, di leen gërëm, di ñaan ci Sëriñ Touba nag réew mi Yàlla na ci Yàlla def jàmm. Lii nu jublu, lii nu jublu, Yàlla na ci barkeb soxna si, Yàlla nañ ci ndox mu sedd guy ba lépp lu gën ci réew mi suñu borom seddi ni ko. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Jërëjëf, mu nekk Baye Dame Diop borom matt mi, di kilifa gu mag, moom it ñu ràññee ko ci fii ci Sénégal, muy lu am solo. Mu def kàddu yu am solo yoo xamante ni yëkkati na ko, muy ay kàddu soññee, waaye ay kàddu yëg-yëg yoo xamante ni yëkkati na ko, réew mépp mën cee jariñu, waaye jullit ñëpp mën cee jariñu, waaye suñu mbokk soxna yëpp mën cee jariñu. Ñu koy ñaanal nag mu yàgg fi lool moom it te wér, yàgg liggéeyal Serigne Touba, te liggéey bi mu liggéey Yàlla bu mu niil, Yàlla na ci dajeek ngërëmal Serigne Touba, ngërëmal maam Cheikh Ibrahima Fall, ngërëmal mboolem ku mas a liggéeyal waa ji baax. Kon Baye Dame Diop, ñu ngi lay ñaan nga gudd fan lool te wér. Jërëjëf. Ñu taxaw ak suñu beneen mbokk taalibe, mu mel ni ci barab bi la génn. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñi ngi lay fay.
Tur bi naka la?
Moussa Gueye.
Sëñ Moussa, mu mel ni amal nga sa ziar ba noppi, yaa ngi muñ, xam naa ne da ngaa génne ak mbégte ci barab bi. Ban yëg-yëg nga am tey?
Waaw, contentement rek, contentement rek ak cant rek, di cant rek. Li wax ne maanaam li lépp Soxna Jaara la. Te yii maanaam bis bii nii ku fi ñëw ku nekk te yi xam nga ne maanaam Soxna Jaara li mu liggéeyoon. Wax dëgg Yàlla contentement la na am, wax dëgg Yàlla. Yàlla suñu xol dafa fees lool, moo tax daanaka mu wax sax mënuñu ko. Ak Sëñ Tuubaa kon ndax kontaan. Ñu ngi sant bu baax, di leen ñaanal tamit seen kii yal na ko Yàlla def mu fi Yàlla ful ko ba mu doon télé ba Serigne Touba. Yàlla def leen tawfeex ba Seydina Ahmed. Yaa ngi kontaan na lool barke bis bi.
Jërëjëf, jërëjëf mbokk yi nga xamante ni yéen a ñuy topp. Kon lii lañ leen jëlale fi nga xamante ni mooy ci barabu Soxna Jaaratullaahi bi. Léegi dinañ xool li nga xamante ni moom moo di teen bi ak yeneen béréb yi nga xamante ni ñu ngi fay amal seen ziar, la fa xew ñu dégtal leen ko. Jërë ngeen jëf. Mbokki internet yi, comme ni ngeen ko dundee ambiance ci fi nga xamante ni moo di jumaa ji ak ci barab bi, ñu ngi fi nga xamante ni moo di teen bi. Teen bi nag di barab boo xamante ni képp ku màggal si Poroxaan rek da nga am yéene teg fi sa tànk ngir barkeelu ci ndox mi. Boo ko mënul da nga yónnee ngir am ci li nga xamante ni mooy ndoxu teen bi ngir barkeeloo ko. Ñu fekk fi ay jëwriñ nag yoo xamante ni ñoom ñooy taxawee li nga xamante ni moo di liggéey bi. Maa ngi lay nuyu, jëwriñ.
Waaw, ñu ngi lay ziar bu baax, di leen ñaan tawfeex.
Tur bi naka la?
Ibrahima Sall.
Sëñ Ibrahima Sall, fii ci teen bi mu mel ni teen bi fees na dell. Nit ñi bari nañ bàyyi ko fu nekk ngi bëgg a am li nga xamante ni moo di ndox. Situation boobu nag ngeen koy dundee?
Waaw, sant Yàlla bu wér rek. Ñu ngi santaat sëriñ bi bu baax a baax. Ay tuut tànk la ñu woon, sëñ bi daan ñu indi fii ñu fiy liggéey ba keroog ñuy toll nii. Kon nag dañ si am ak mbégte bu baax a baax daal. Liggéeyal sëñ bi rek mooy ñor tamit, mooy njëkkati ñu indi ñu. Waaw, ba tey tamit ñoo ngi si rek nag, ñu gën a taw feexe waaw.
Muy liggéey bu jafe, doomu aadama yi fasantikoo ñoo fi ñëw, jikko yi bokkut, xel yi tollowut. Ku nekk di ñëw ngir soxla lii di ndox mi. Naka ngeen di amee compréhension ba mën a jëflanteeg mboolem ku fi teew?
Waaw, ok, comme si tomb boobu nga wax, maanaam ku nekk nga dajal fii.
Mu ko waxoon, ku nekk bàyyi ko fu nekk di fi ñëw te jikko yi kiiwul, tollowul, xel yi tamit tollowut. Loolu naka ngeen koy dundee?
Waaw, loolu moom dañu see tarbiya bu yàgg avant ñu indi fii. Moo tax bi ñëwee fii tamit daan kuñ dajal tamit dañu xam ne bu dee mag la dañ koy wekk, xale kasaale ko. Comme ni ko sëñ bi jàngalee si nax bi rek, ñu ngi koy jëfe fii nii si teen bu baax a baax. Danañ ko liggéey liggéey bu rafet ba mu noppi suñu rafet, ñu jébbal sëñ bi lépp daal delluwaat si liggéey bi. Noonu rek lañ fay doxalee.
Lan ngay wax ñi fiy ñëw te xamuñu li di teen bi, ngir buñ ñëwee yan comportement lañ war a yor?
Waaw, comportement bi moom génnul lislaam, jëf ju sell ju yiw, comme ni ko borom barab bi bëggee, sëriñ bi bëggee ko noonu, Yàlla suñu borom bëggee ko noonu, sëriñ bi bëggee ko noonu, Xaadimu Rasul bëggee ko noonu. Kon ñun daal lañ koy sellalee rek. Suñ kem kàttan daal ñu ngi koy jaayante bu baax a baax, sellal liggéey ba mu yiw yiw, ndax soxna si tedd si tamit lu baax rek la bëggoon. Boo xoolee ñu naan mu ngi dund si 33 at, te boo xoolee suñ jëm yi rek léegi ñu am ñun 33 at, defaguñ fi dara. Kon nañ gën a góorgóorlu si liggéey bu baax a baax rek, gën koo sellal. Ku mel ni yéen ñi di fi ñëw tamit, ñu ngi leen di sant bu baax a baax, leen gërëm, ndax yéen a ñu jàlle liggéey bu fu ne ak fu ne. Ndax tamit buñ demee ba ñibbiwaat tamit dañuy toppaat seen site yi di gis seen liggéey daal, di rafetlu seen liggéey bu baax a baax, di ñaan Serigne Mountakha Bassirou mu yàgg fi lool te wër. Ñun daal liggéey sëñ bi rek mooy ñor moom. Dañoo tëj suñu place, bàyyi suñu njaboot fii, luñ fi mën a am, maanaam buñ sañoon daal moom benn at mi sax dafa lii dafa ndaw si ñun, ndax liggéey bu mag a mag bu yéeme yéeme sax la, te dañoo jaral lu ne nag ñun, maanaam dañ fi seen nii rek, waaye liggéey amul lu ñu jaralul. Waaw, loolu daal doy na waar. Waaw, loolu mooy suñu yitte. Waaw, di ñaan tamit seen liggéey bi barkeel bu baax a baax, di ñaan képp ku fi ñëw tamit Yàlla suñu borom faj say aajo, te nee nañ loo fi ñaan mu fasu, bu gënee daal Yàlla lépp aajo yëpp faju daal si barke sëriñ bi. Bëgg nañ seen bu baax a baax. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, jërë ngeen jëf mbokk yi nga xamante ni yéen a ñu doon topp ci temps fort yi am solo yi nga xamante ni ñu ngi leen ko doon defal fii ci Porokhane, waaye fii nga xamante ni moom moo di teen bi, mbokki taalibe yi bari fi lool, ku nekk di bëgg am ndox ngir barkeeloo ko. Kon wéy leen di ànd ak ñun, incha Allah lépp loo xam ne tukkee na ci màggal gi dañ leen ko dégtal ci Canal Actu. Jërë ngeen jëf.
Seen chaîne de référence Canal Actu moo wuy turam ci wàllu actualité en temps réel. Bu ngeen bëgg tey xibaar, xibaar bu wóor, xibaar yu nu saytu ba mu leer nañ, ngeen di ko am en temps réel, gaaw leen gaaw ngeen abonné, bës leen cloche bi, su ko defee ngeen doon membre ba faw ak Canal Actu, ay xibaar yu nu saytu.